Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 30 fan ci Dul Qiyada, muy weer yi digg Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 fan ci weeru juin ci atum 2023. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma baatub dëgg ci waxtu wu ma d'accord ak waxtu wu ma meree. Allahumma inni asaluka kalimatal xaqi fi rida wal ghadab. Allahumma inni asaluka kalimatal xaqi fi rida wal ghadab. Xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxoon ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jihaad moo gën ci jëf yi, kon lan moo tax nun jigéen ñi duñu jihaad? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tontu ko ne ko jihaad ji gën ci jihaad yi mooy aj gu ñu nangu. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Aïchata ummul muminina radiallahu anha qaalat: qultu ya rasulallahi nara al jihaada afdal al amali, afala nujahidu? Fa qaal: lakin afdal al jihaadi xajjun mabruur. Rawaahu Buxaari. Tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.